Auzu billahi samil alim min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk téléspectateurs yi ñuy faral di seetaan ci seen émission bii di jotaay artistes yi, ngeen koy ànd seen mbokk Mouhamed Diop chaque samedi bu 17h jotee, chaque samedi itam ak artiste bu ñu dem di seeti. Bu ko defee tey nag ñu ngi leen indil ki nga xamante ni buñ ko waxee rek xel yëpp dem ci musique afro arabe, ndax nim ci mel moom moo tax. Kon xam naa dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, muy Alfahim. Bismillah.
Bu baax a baax a baax di ziyaara imam Dam mi nga àndal ci technique bi, macha Allah. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci visite bi, macha Allah, rëy na ci ñun, tubaarakallah, yal na Yàlla barkeel. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Tivaouane TV ci site internet bi ak mbokki internet yëpp, tubaarakallah, ñu ngi ziyaara ñëpp, macha Allah, barakallahu.
Macha Allah, Alfahim, sa nuyoo am na solo. Bu ko defee di leen fàttali rek, xam naa kenn ku nekk mu dem jéem a abonné ci boobu Tivaouane TV Argentine. Bu ko defee mu cliquer daal di bës cloche notification bi, bu ko defee lépp lu ci bàyyeekoo rek mu mën ko am, incha Allah. Bu ko defee, comme ni leen ko waxoon sànq rek, tey ñuy àndal suñu artiste Alfahim, macha Allah. Alfahim, xam naa sans plus tarder dañuy dugg ci question yi rek. Question bi ci njëkk mooy Alfahim moom mooy kan? Kan mooy Alfahim?
Waaw, Alfahim nag benn jaamu Yàlla la bu xeebu, bu dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, tubaarkàlla, di taalibe Serigne Moustapha. Waaw, tubaarkàlla, fekk baax ca Morolan, macha Allah, voilà.
Macha Allah, Alfahim, loolu am na solo. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, bu nee taalibe Serigne Moustapha rek kon jeexal nay wax, tabaarakallah. Kon nag suñ deuxième question day ñëw ci Alfahim moom, ndax jàng na? Bu jàngee arab la wala français?
Waaw, moom day moom jàng nañ de, jàng nañ tuuti nag, jàng nañu arab, jàng nañ tuuti nag, tubaarakallah, voilà, mu ngoog. Jàng nañu, bon, depuis ñu nekk xale ba léegi nii sax ñu ngi ci njàng, ah, parce que lii ñuy def nii sax dañ jàpp ne ci njàng la bokk. Voilà, parce que nit moom ci àddina ñaar moo koy mën a gunge, te mooy li ñuy wax apprentissage, maanaam njàng ak njàngale. Ci àddina saay boo yeewoo rek daa ci jàng loo xam ne lu bees lay nekk pour luy mën a ñoŋal sa dund. Voilà, donc ñu ngi jàng daal, tubaarakallah, ba ci li ñuy def ñu ngi jàng, ñu ngi ci njàng bi, voilà.
Beneen question bi, troisième question bi mooy que sa relation entre sa jàng ak musique bi naka la demee woon? Ndax da nga demoon ba benn classe nga am amour ci musique bi, bàyyi jàng bi dem ci musique bi, wala da nga leen doon ping pong daal, dem fii tey, suba nga dem fee?
Waaw, musique bi nag moom aslu la ci ñun, maanaam mbir la moo xam ne bon dafa yàgg ak ñun depuis ba âge ñuy nekk ay xale yu ndaw. Wax dëgg Yàlla, ñu bokk ci famille boo xam ne duñu ay géwél, mais Yàlla baaxee ñu ci wàllu instrument ak ci wàllu musique. Mu mel ni nag loolu di refléter ci ñun ba jur tey li mu jur, ñu nekk ay artistes musiciens di béy suñu waar ci art bi. Donc loolu aussi, certes am na benn influence bu ndaw bu mu def ci suñu cadre étude, mais nekkul loo xam ne bon dafa capital. C'est-à-dire Yàlla dimbali nañu ñu amoon encadrement boo xam ne ñu ngi doon def suñu musique, teewul ñu ngi doon jàng comme ni ñu war a jàngee. Parce que bu la Yàlla dimbalee nga gimmi yaroo ci keppaaru Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha, liñ lay njëkk a xiirtal ci sa dund mooy nga faratal njàng. Waaw, parce que tamit àddina pour nga mën a gagner sa vie, il faut nga xam dara, te boo jàngul doo xam dara. Donc ci loolu lañ ñu nàmpatal, ñu nekk ay élèves di jàng. Bon, ci biir njàng mi aussi, bon, musique dab ñu, dontele lu jàngale ci ñun depuis ñuy nekk ay xale yu ndaw. Yàlla di def tawféex, bon, ñuy def musique quoi, voilà, boole kook suñu njàng. Mais nag musique bi am na influence bu ndaw bu mu jot a def ci suñu cadre njàng. Voilà.
Mooy que ni musique, ban année nga ci dugg? Ban année nga ci dugg ak li nga xamante ni moom lañ tiim nii, tabaarakallaahu, di clavier, ku nekk bëgg na koo mën. Bu ko defee rek xam naa nga baaxeeñ ci yooyu.
Waaw, lii ay yëfi njoogaan la. Musique nag moom ñu ngi ci dugg en 2000. 2000 la ñu commencé def musique, mais nag ci beneen plateforme musicale boo xam ne bokkul ak afro arabe. C'est-à-dire ñun daan nañu yëngu ci ay ballet, di def jëmbe, Xam nga, nawetaan yi, stade Amadou Barry toj nañ ko ba tàyyi, tubaarkàlla. Donc di def tabala, xam nga, ak yeneen ak yeneen quoi. Ci loolu, ci mbaaxu Yàlla, daara ak tarbiya tax bon ñu orienté wu ci musique afro arabe. Donc ñu ngi ci orienté wu yàggul dara, en 2007. Bon, mën naa wax ne concert bi ma njëkk a def ci musique afro arabe, maa ngi ko def en 2007. Mais nag lu jiitu loolu moom, ñu ngi doon def musique, wax dëgg Yàlla, ci beneen plateforme quoi, voilà.
Macha Allah. Alfahim, ban artiste nga njëkk a tëggal concert? Ci concert yi nga mës a tëgg, ban artiste nga mës a tëggal concert nga njëkk?
Waaw, moom nag day xanaa orchestre ba ñu bokk di Sabilu Salaam, tubarkàlla. Sama premier concert live, ñu ngi ko joué ndoo ak ñoom ca lycée Limamou Laye, tubarkàlla, c'était en 2007. Ginnaaw loolu it, ci mbaaxu Yàlla, bon, bëri na ay artistes yoo xam ne jëflante nañu ak ñoom ci wàllu musique, liggéey nañu aussi ci wàllu musique. Voilà, donc bëri na ci ñoo xam ne couvrir nañ leen ci seeni live ak yu mel noonu quoi. Maanaam ci gàttal, mën naa wax ne fii Sénégal amul benn orchestre arabe bu Alfahim rendrul service, voilà.
Macha Allah.
Bu amee dañ leen di wàññi quoi, voilà, mu nga.
Am na solo. Bu ko defee, beneen question bi dafay dellu sa relation entre ñaari firqa yi, Sabilu Salaam ak Yaakaari Ëllëg. Waaw, sa relation ñaari firqa yi quoi.
Waaw, Sabilu Salaam ca laa bokk, mais Yaakaari Ëllëg ñun ñoo ko créé, voilà. Mais nag teewul, bon, amul lenn lu mu créé ci diggante bi, parce que bi ñuy débuté di liggéey ci cadre Yaakaari Ëllëg, liggéey bi dañ ko doon def dans l'ensemble. Maanaam mën nañu wax ne encadrement wu Yaakaari Ëllëg, Sabilu Salaam def ci jouer rôle bu am solo, comprendre nga. Donc bëri na ci ay concert yoo xam ne séq nañu ko ak ñoom ci wàllu liggéey. Am na ci sax concert boo xam séq nañu ko ak ñoom ci wàllu liggéey, maanaam bokk benn scène joué ndoo ci loo xam ne bon, mën nañu wax ne boobu mooy première fois mu am fi ci suñu game afro arabe bi quoi, comprendre nga. Donc mu nekk ñaari orchestre yoo xam ne ay dëkkandoo lañ, yoo xam ne jàmm doo nga dox ci seen diggante, séq lu bëri, di jëflante ci lu bëree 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 bëri ci wàllu liggéey. Voilà, donc benn orchestre la daal, voilà.
Macha Allah. Alfahim itam dañu gis ni Alfahim des fois mu yore clavier, des fois nga gis mu yor fee tabala fële, des fois nga gis mu yor oud fële, des fois nga mu yor guitare fële. Waaw, yooyu noonu moom na la def ba enregistré yooyu yëpp daal, ak fan la ko jànge?
Waaw, yitte rek, yitte rek. Xam nga, ci àddina moom, lépp looy def lu nekk, boo ci jiitalee bëgg-bëgg, teg ci yitte, suñu Borom dala ciy jàppale. Sëy Cheikh nee na: "Innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Donc nit lu mu bëgg rek lay topp, te li nga bëgg, saa yoo ko toppee, def ci yitte bi nga ci war a def, suñu Borom defal la ci ay ouverture. Donc loolu la. Bu dee nag percussion moom, du kenn ku mën a taxaw ne Alfahim maa ko jàngal tëgg. Loolu moom sama baat ne poto. Kooku mbaaxu Yàlla la, kooku moom am nun minallahi, dañ ko ciy sant bu baax nag. Kooku moom sooy duñ ci tiitaru, mais dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Bu weesoo loolu nag, nit lépp lu muy def ci àddina lu nekk, soxla na ci encadrement, parce que encadrement boobu moo koy permettre lépp lu muy def lu nekk mu am ay teguwaay. Maanaam lépp lu mu def lu nekk, duñ ne waa kii li muy def nii da koy làmbatu. Donc loolu lépp nag ci kaw encadrement lay tegu. Ci mbaaxu Yàlla nag, Yàlla boole ñoo ak ay nit ñu baax, wax dëgg Yàlla, ñu orienté ñu ci yenn ci instruments yi. Mën naa ci tudd kenn rek, Xaas Mansour Seck, moo ma orienté ci lii. Mansour Seck bu Sams Fanil Mourchidine bu Kawkabul Alxaan, di suma grand frère. Au passage maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara moog waa kër gi yëpp. Donc moom moo ñu orienté ci lii. Yeneen instruments yi aussi, suñu yittey bopp lañ ci def vraiment, ak orientation wu mbokk yi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne vraiment bon, lu rëy la ci ñun daal, voilà.
Ji dugg rek, incha Allah.
Ah waaw, dañuy def benn instrumental boo xam ne bon, ci registre orchestre Yaakaari Ëllëg la bokk. Tey moom c'est juste pour rendre hommage Yaakaari Ëllëg ak Sabilu Salaam. Donc tey moom noonu lay demee.
Donc dañuy njëkk a laal benn morceau boo xam ne ci registre Yaakaari Ëllëg la bokk. Ñu woy ko Cheikhina Tijani Abal Abbas. Mu nekk morceau bu doy waar, morceau boo xam ne man daf maa marqué. Donc ñun ñoo def composition bi ak arrangement bi, mais man dama koy yëg quoi. Donc mu ngi ci album bi, dañu koy jouer en live nii rek par instrumental, incha Allah. Bu ko defee après mooy loolu. Ahmada Tijaan mayam ya war na ca réew ya, xutbul wujudi fa cheikhi, Yàlla ko may mayu ma fa man yu laazimu xutbi wotof ko mook dëkkandoom ya. La tatjaru ya unaasi, njëkkante leen jëm ca yoon ya. Man kaana yadxulu fiiha mucc mook ak ñoñam ya, damanatun min rasuli. Jazaakum jalla xadran mu am gën gi may ya fawqa sara wa saraya. طلعت لنا شمس الهدى طلعت لنا شمس الهدى كسف الدجى، كسف الدجى لمن اهتدى. عن الهمام ما المبعد عن الهمام ما المبعد المرمى وقد بلغ المدى، مرمى وقد بلغ المدى. وله الكمال له الجمال وقدوة لمن اهتدى. بدر العلا فوز المنى عن الخليفة أحمدا. وله الكمال له الجمال وقدوة لمن اهتدى. بدر العلا فوز المنى عن الخليفة أحمدا. وجو زهير مقال فوق سرى وسرايا. فمنتهى قول شيخي، فمنتهى قول شيخي به إن أردتم ci seen borom liggéey على النبي محمد كذاك آل وصحبه.
Kazaka alu wa sahbu, kazaka alu wa sahbu.
Macha Allah, am na foo ñu yóbboon de. Tabaarakallah.
Waaw, noonu la, noonu la. Xam nga, musique moom problème mu yëg-yëg la. Beneen bi mooy xasida yi ñuy liggéey dafa am lu doy waar lu ci nekk. Xam nga, kàddub jàmbur nga bëgg koo interpréter sous forme de musical yombul, waaye mag ñi ak xaal bi ñu amee ak xusuusiyaat bi ñu am ci seen wàllu borom, ci wàllu tawxiid, moo lay alimenté ba li lay woyloo sax doo ko xam. Donc man dama prévoir sax pour def instrumental bi kese, mais li ma woyloo sax man ba léegi nii xaw ma lan la. Voilà, noonu la mel quoi, tabarakallah.
Maanaam mag ñi daal ñoom seen way, balaa nga ko interpréter wala nga xëy way, il faut nga xam lu muy firi. Ba pare nga ci firi boobu ci ngay mën a xam ban instrumental la war a àndal quoi.
Voilà.
Waa, ci li nga doon way sànq, dafa mel ni ci son chanson Yaakaar Ëllëg la bokk ci album yi wala?
Ci album bi la bokk, ci album Yaakaar yi Ëllëg la bokk. Vraiment mu nekk morceau boo xam ne man daf maa tuuse, dama koy yëg ndeysaan bi ñuy def composition bi ak arrangement bi. Vraiment mu ñu fekk ci ay xaal yu doy waar. Voilà, parce que mag ñi ñoo toll foofu. Xam nga Serigne Babacar, xaal bi muy woyee leneen la. Voilà, donc moo tax ci biir xasida bi sax dañ ko pineese, parce que dañu jël wa Cheikh Ahmada Tidiane, dañu jël pineese ko ak Talaat lana Samsul Huda. Donc da ngay sentir ne ñaari xasida yi bokkul, mais kalimaat yi dañu am rapport bu doy waar bu ci nekk. Voilà, donc loolu nga ciy jàng ne ka muy woy moo toll noonu. Voilà, ci wàllu mysticisme ak ci leneen ak leneen, maanaam moom c'est moom il est universel. Voilà, donc noonu la demee quoi. Li maam Cheikh waxoon ci moom rek mooy li valable, damay war a aytu annaka li risalati xaamilu wa alimtu annaka baada sirru amaani. Bu ko defee nag, sirru boobu moo ñuy alimenté ñun ba ñuy am yëg-yëg ci li ñuy def. Xam nga, voilà, mu ngi noonu quoi.
Alfahim, bu ko defee dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy baat bi ñuy dégg ni Alfahim Prod. Alfahim Prod moom lu ko indi?
Waaw, Fahim Prod nag moom benn maison de production la boo xam ne ñun ñoo ko créé, ànd ko ak ay mbokk yu baax. Mën naa cee citer ñenn rek ñu yóbbaale ñeneen ñi, ku ci mel ne Ngagne Ndiaye, Moustapha Dia, ku ci mel ne ñoom Omar Lo, xam nga mbokk yu tedd yooyu, ñoom Adama Soumaré, vraiment nekk ay mbokk yu amul morom, wax dëgg Yàlla. C'est juste nag dañ ko créé pour bay suñu waar ci musique afro arabe, parce que ñun musique bi ñuy def dañoo rafle producteur. Maanaam musique bi ba léegi amaguñu ñu taxaw pour promouvoir ñu ba nga xam ne mission bi ñu bëgg a def ñun dinañ ko def. Loolu bokk na ci pacte yi tax ñu créé ko. Beneen mooy nit booy yëngu ci dara, jaadu na nga structurer ko d'une sorte que après dina la féete fenn fi, waaye nag dina créer benn entreprise boo xam ne après ku nekk mën na cee gis boppam. Ñun noonu la ñuy liggéey ba ci cadre Yaakaari Ëllëg, système boobu la ñuy liggéeyee quoi. Mais daal c'est juste pour wax ne labelu Fahim Prod, orchestre Yaakaari Ëllëg ak Sabilu Salaam ñoo ko boot. Voilà, mu ngi noonu quoi. Donc ñaari orchestre yooyu ñooy label Fahim Prod. Donc c'est juste ñu créer ko pour jàppale mbokk yi ci wàllu production musicale. Xam nga, bon, pare nañu aussi pour accompagner mbokk yi ci concert live yi ñuy def, parce que bëri na ci ay mbokk yoo xam ne ñu ngi leen di accompagner ci wàllu live ak yooyu quoi. Ku ci mel ne Pape Alioune Ndoye, ñu ngi koy ziyaara moom it. Vraiment dañuy liggéey ci aspect yooyu. Ku ci mel ne waa Firqatul Risala bu Kër Moussa, au passage ñu ngi leen di ziyaara bu baax, sama mbokk yu amul morom yooyu, wax dëgg Yàlla, ak ñeneen ak ñeneen quoi. Voilà, ku ci mel ne Cheikh Amadou Ndaw, moom ñu ngi liggéey ci yu mel noonu ak ñeneen ak ñeneen quoi, vraiment mu ngoog.
Macha Allah, Alfahim, kàddu yi am na solo. Bu ko defee dañuy jàll ci suñu question bi nga xamante ni mooy que ni ci beneen aspect, muy gis nañ ni tamit da nga yëngu ci wàllu dessiner. Alfahim day ni mu mënee clavier bi, mënee ko out, macha Allah, tabaarakallah, di ko def itam ci guitare bi, noonu la koy defee ci Ci tableau yu nice, tableau yoo xamante ni daf lay jàngal yu am solo. Waaw, ci 10 album yi, 10 chansons yi nga xamante ni moo nekkoon album Yaakaar Ëllëg, chanson bu nekk am na tableau boo xamante ni moom la ko defaral. Bu ko defee, xam naa Alfahim, dañ lay bàyyi rek nga expliquer ñu ci dessiné boobu moom itam, amour bi nga ci am ak naka nga def ba jékki-jékki dessiné tableau ak analyse bi nga ciy def, xikma bi ci nekk itam. Bismillah.
Donc suñu maam Seyid Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum, suñu maam jooju nga xam ne kenn la ci ñun, tabarakallah, moo waxoon ne aar mbir la moo xam ne ku jibawul ak boppam du ko def. Muy musique, muy art plastique, xam nga, muy leneen ak leneen, lépp loo xam ne dafay laal domaine artistique. C'est-à-dire en matière de l'art, il y a deux facettes: am na lu ñuy wax art plastique ak lu ñuy wax art rythmique. Donc art plastique mooy lépp loo xam dafay del ci wàllu décor, dessin, comme li ngay gis nii ci studio bi nii, xam nga, voilà, yëfi dof yi nii ngay gis nii, ñun ñii ñoo ko doon, tubaarkàlla, waaw, ak mbokk yi, xam nga, voilà. Donc lépp luy del ci wàllu art plastique, kooku c'est plastique. Lépp luy del ci wàllu rythme, muy musique, cinéma, théâtre, danse, loolu mooy art rythmique. Donc ñaari facettes yooyu nga xam ne dafay laal domaine artistique, mbir la moo xam ne benn bu ci nekk boo jiboowul ak sa bopp doo ko def. Léegi nag nit ki pour mu jiboo ak boppam, déjà il faut que mu xam ñett. Ñett yi muy xam, bi ci jiitu mooy mu xam boppam, xam boroomam, xam moroomam. Boo xamee sa bopp, xam sa boroom, xam sa moroom, inspiration yomb la. Parce que tamit suñu borom lépp lu war a jëriñ nit ci àddina fexe na ba tegal ñu ko fi. Ñun ñooy def tuuti yitte rek pour décrocher étoile bi. Comprendre nga? Loolu la demee. Donc ñuy am léeg-léeg ay inspiration, xam nga, selon li ñuy yëg ci suñuy xol ak li ñuy gis ci suñuy bët, di ko gis ci suñuy bopp, xam nga, ñuy bëgg di ko exprimer wu par peinture, comme ni ñuy génnee li nekk ci suñu xol sur le plan musical. Comprendre nga? Donc mu nekk ñaari facettes yoo xam ne c'est tellement universel, mais au fond da ngay yëg ne rek mbiru suñu borom la. Voilà, donc ñuy yëngu ci domaine art plastique, di dessiner ay tableau. Wax nga ko léegi ci album Yaakaari Ëllëg, morceau bu ci nekk ak tableau bu mu àndal. Tubaarakallah, defe naa album bi, bon, su ma juumul, 11 titres la. 11 titres yi, c'est juste ñun liñ ci jublu woon mooy rendre hommage ñi Yàlla am ñëpp ci Sénégal, tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy source bi. Voilà, donc jaar ci Cheikhina Tijani, morceau bi ñu joué sànq moom lañ ko dëjee, ci album bi la nekk. Cheikhina Omar il Fouti, Seydil Hadj Malick, Mam Borom Touba, Cheikh Saadou Abihi, Cheikh Ibrahim Niass, ak tableau bi mu àndal. Maanaam da ngay déglu sound bi, xool tableau bi, li ngay gis ci image firil la son bi ngay dégg, wala nga déglu son bi, son bi firil la image bi ngay gis. Donc loolu nag mbaaxu Yàlla dong la nag ak barke kilifa, mais du suñu mën. Voilà, ci loolu aussi, bon, am na fi benn tableau boo xam ne ñu ngi ko liggéeyoon, c'est juste pour studio bi. Xaaral ñu woon ko mbokk yi ñu xool. Tubaarakallah.
Macha Allah.
C'est juste rek ñu ci doon développé lépp loo xam dafay dellu ci wàllu musique. Voilà, donc moo nekk ni tableau bi, dañ ciy gis benn guitare boo xam ne moo nekk en arrière plan.
Benn guitare.
Ci biir guitare bi da ngay gis benn squelette buy jouer guitare.
Guitare quoi.
C'est-à-dire guitare bi guitare basse la, mais squelette bi lu muy jouer nii contrebasse la. Ñoom ñaar ñoo bokk même sonorité bi ñuy dégager. Nga gis ci fee ne benn soxna buy tëgg ak benn soxna buy fecc. Donc c'est juste rek li ñu fi bëggoon wane mooy musique dafa am ñaari xusuusiyaat yu ci nekk: soit nga déglu ko mu yóbbu la ci borom bi, wala nga déglu ko rek fecc. Kooku nag problème dimension la, yaay choisir.
Macha Allah, mooy ki feccoon ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ndax.
Waaw, fecc ba ci yonent bi, ndeysaan, ne yonent bi: "Ndax li ma def aay na?" Yonent bi: "Ah, aayul de." Waaw, parce que xeet la rek ci fësal sa mbégte. Ah, mu ne kon nag tubaarkàlla, Ci histoire wax nañ ne moom dafa dem a dem ba tànk ba sax foqaj. Ndeysaan, yonent bi ak dimension am ak tolluwaayam, nee nañ dafa laal tànk bi rek, tànk ba wér.
Wallaay wallaay, macha Allah, am na solo. Kon Alfahim, di la fàttali ñu ngi ci suñu catal émission. Bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga rendre ñu hommage ci firqa bi nga xamante ni ñu koy nuyuwaale. Tata Asu Ndeye Asu Diop mi nga xamante ni fa la nekk. Muy Sabilu Salaam. Fa lañ jóge woon suñu première émission. Bu ko defee ñu koy nuyuwaale au passage, di ko ziyaara bu baax.
Ci moom sax laa jëm si.
Ayca, bismillah.
Moustapha boobu. Waaw, mu nekk morceau boo xam ne moom it wax dëgg Yàlla man maa def composition bi ak arrangement bi. Voilà, mu nekk morceau boo xam ne vraiment ci morceau yi ma gën a neex la bokk, parce que Serigne Moustapha moom dafa di kenn ci ñun. Moo tax lépp lu ñuy def pour moom rek duñ ci am limite. Tubaarakallah, moom moo toll noonu. Bu ko defee moom it ñu defoon morceau bi vraiment. Ndeye Astou Diop au passage ñu ngi koy nuyu. Keroog defe naa waxtaan ngeen ci émission bi, waxtaan ngeen ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Moom it mu nekk ku am solo ci man, nekk ku tubaarkàlla ci man, di sama jigéenu bopp. Ndeysaan, au passage damay profité di nuyuwaale sama soppee bopp Seyda Amina Seck bu Jiilul Jadid, Seyda Binta Thiam, moom it sama soppee bopp la, tubaarakallah, ñu ngi koy ziyaara bu Firqatul Ahmadiya. Di nuyu soxna Maymuna Diko, moom it sama seddoo la, tubaarakallah. Di nuyu sama lakkal ndeysaan Dégeen Fay, moom it ndeysaan ci sama lakkal yi la bokk quoi, moom ci opposante yi la bokk ndeysaan, ak ñëpp rek, ku lim da ngay dese. Voilà, ñoom Fatima Ciss, ñoom Naajo xam na boppam tubaarkàlla, ñoom soxna Ndeye Gueye. Waaw, gis nga gars yi dama lay wutal tur ñoom ñëpp. Soxna Jeey naa ci li ñoom soxna Ndeye Gueye, ñoom Khady Gueye tubaarkàlla, ñoom Ami Gueye, ñoom Seyda Ndeye Wali Gueye, ñoom Ndeye Tuuti Gueye, madame Ndiaye Kounda, ñu ngi ziyaara ñëpp. Donc ñu xool morceau bi rek, voilà. Muhammadul Mustafa mursidul ulama bil bayyinati tafasiran wa suraha wa bi jamaati min mustarshidina mustarshidaati bikum yabghuna islaha xalifatun walidi Seyxi Tijaani Salil El Hadj Malick Sy, El Hadj Malick Sy, malmad arwaha marmad arwaha marmad arwaha mad arwaha mad arwaha.
Ñu doy Moustapha, ñu doy, lii de jarul xuloo. Mam dem na bàyyi ñoo Cheikh Moustapha, sang bi doo moroom. Père et mère ñëpp yaa leen yar, seul il t'a des moniteurs. Père et mère ñëpp yaa leen yar, doxal ci seen xol yi jëf ju bon, teg ca jëf ju baaxoo. Moustapha la doy.
Moustapha ma doy, lii de jarul xulo. Maam dem na bàyyi ñoog Serigne Moustapha, sang bi doo moroom.
La jël ña dencoon Moustapha ca prison ne dootul wax. La jël ña dencoon Moustapha ca prison ne dootul wax. Keroog ba mu mettee, ñoom ñëpp xëy xëy ne dootul am.
Ma doy, Moustapha la doy, lii de jarul xulo. Maam dem na bàyyi ñoog Serigne Moustapha, sang bi doo moroom.
Moustapha ñu doy, Moustapha la doy, lii de jarul xuloo. Mooy bàyyi maam Cheikh suñu capitaine, lii de jarul xuloo.
Moustapha la doy, Moustapha ma doy, lii de jarul xulo. Maam dem na bàyyi ñoog Serigne Moustapha, sang bi doo moroom.
Moustapha la doy, Moustapha ma doy, lii de jarul xuloo. Mooy baay maam Cheikh suñu capitaine, lii de jarul xuloo.
Moustapha ma doy, Moustapha la doy, lii de jarul xulo. Maam dem na bàyyi ñoog Serigne Moustapha, sang bi doo moroom.
Moustapha la doy, Moustapha ma doy, lii de jarul xuloo. Mooy baay maam Cheikh suñu chef de guerre, lii de jarul xuloo.
Moustapha ma doy, Moustapha la doy, lii de jarul xulo. Maam dem na bàyyi ñoog Serigne Moustapha, sang bi doo moroom. Wax dëgg fa Yàlla, tooyal nga xol yi, te xam naa ne ñiy seetaan itam seen xol tooy na. Waaye itam télé bii di télévision Tivaouane TV Argentine dañu am benn groupe bu tudd Soppee Serigne Babacar Sy. Ñu bëggoon nag kooku di xalifatu Cheikh wal Muxtaar yaa fi di mbër, kooku daal lañ bëggoon daal.
Yaa fi fejal diine.
Ay daanam ga ñëpp la wax.
Mu nga waaw, xanaa ñu kii rek. Mouhamed, yaa ngi may woyloo nag, te man du ma woykat yow tamit. Ah, Mouhamed daal daf may ruube quoi. Imam Dam, waxal ci lii waay. Ah waaw, ñu xool rek.
Moom de li ma jaaxal ba léegi mu ngi naan du waykat de.
Dangay aw nag. Amad mazayahu bal daarat bal daarat bal daarat amad mazaya bal daarat zawayahu.
Amad mazayahu bal daarat bal daarat bal daarat amad mazayahu bal daarat zawaya.
Faane amad mazayahu bal daarat bal daarat bal daarat amad mazaya bal daarat zawayahu.
Amadu mazayahu bal daarat bal daarat bal daarat amadu mazayahu bal daarat zawaya.
الحمد لله هذا شيخ ربا خير الوجود الذي أعلاه مولاه بهمة أو بحال حاز تربية نعم المربي مريب الحق يرضاه عمت مزايا بل دارت زوايا.
عمت مزايا بل دارت بل دارت بل دارت عمت مزايا بل دارت زوايا.
عمت مزاياه بل دارت بل دارت بل دارت عمت مزايا بل دارت زوايا.
عمت مزاياه بل دارت بل دارت بل دارت عمت مزاياه بل دارت زوايا.
الحمد لله هذا شيخ ربا خير الوجود الذي أعلاه مولاه قد شاعت وراثته خداه حتم من الرحمن والجاه عمت مزايا ودار زوايا.
عمت مزاياه بل دارت بل دارت بل دارت عمت مزاياه بل دارت زوايا.
ثم الصلاة ونال أمين خليفة ñaan ne leen amiin aw waay.
Summa salaatu wa xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ala nabi xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mu ne nabi xalifa ngi ñaan.
Salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen nabi xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
Imam Daam, Imam Daam, Maam Babacar moom moo ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
Muhammadu Rasulu Jóob amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
TV def leen ni wax leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu mani nabi xalifa ngi ñaan.
TV def leen ni ne leen amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen nabi xalifa ngi ñaan.
Imam Daam, Imam Daam yow amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen nabi xalifa ngi ñaan.
Muhammad Rasulu Jóob waxal amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen nabi
Ana soppey Serigne Moustapha Sy wax leen amiin amiin xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu ne leen nabi xalifa ngi ñaan.
Wax leen amiin, wax leen amiin xalifa jar na ko.
Wax leen amiin, wax leen amiin xalifa jar na ko.
Wax leen amiin, yéen wax leen amiin xalifa jar na ko.
Wax leen amiin, yéen wax leen amiin xalifa jar na ko.
Wax leen amiin, wax leen amiin xalifa jar na ko.
Wax leen amiin, wax leen amiin xalifa jar na ko.
Wax leen amiin, wax leen amiin xalifa jar na ko.
Mani wax leen amiin, wax leen amiin xalifa jar na ko.
Ci amul xaaru tabaski yàlla na la ko yàlla may ci barke xalifa.
Amiin, wax leen amiin, Xalifa jar na ko.
Ci amul xarum Tabaski, na la ko Yàlla may ci barke Xalifa.
Wax leen amiin, wax leen amiin, Xalifa jar na ko.
Ci bëgg soxna, Yàlla na la ko Yàlla may ci barke Xalifa.
Wax leen amiin, wax leen amiin, Xalifa jar na ko.
Ma ne wax leen amiin, wax leen amiin ci barke Xalifa.
Wax leen amiin, wax leen amiin ci barke Xalifa.
Corona bi na ko fi Yàlla jëlee ci barke Maam Khalifa.
Corona bi na ko fi Yàlla jëlee ci barke Maam Khalifa.
Coronavirus bi na ko fi Yàlla jëlee ci barke Khalifa.
Wax leen amiin, wax leen amiin, Khalifa jar na ko.
Wax leen amiin, wax leen amiin, Khalifa jar na ko.
Wax leen amiin, wax leen amiin, Khalifa jar na ko.
Summa salaatu, ne leen amiin, góor gaa ngi ñaan.
Summa salaatu, ne leen amiin, Khalifa ngi ñaan.
Summa salaatu, ne leen amiin, góor gaa ngi ñaan.
Summa salaatu, ne leen amiin, góor gaa ngi ñaan.
Summa salaatu, wax leen amiin, Xalifa ngi ñaan.
Summa salaatu, wax leen amiin, Xalifa ngi ñaan.
Moom vraiment ci musique la ñuy yëngu, mu nekk loo xam ne passion la. Wax dëgg Yàlla, ñu bokk ak ay mbokk yu amul morom, mooy waa Carré Musique. Wax dëgg Yàlla, bi ñu commencé liggéey ak léegi, vraiment ubbil nañu seeni bunt, te boobu ba léegi dara ñaawul. Ñu def tamit loo xam ne benn studio, benn structure du ko nangul kenn, te mooy ñoo xam ne ñu ngi soog a débuté ci créer benn maison de production. Ñun ñu am leen comme ay collaborateurs, ñuy soutenir ci cadre yëpp. Vraiment ubbi seen studio, bépp production boo xam ne ñu ngi koy def ci niveau label Fahim Prod, fii la ñu koy liggéeyee ci studio bi. Donc mbokk mi ngeen di gis mu ngi tudd Mbargu Ndiaye, moom ingénieur de son la, en même temps beat maker la. Vraiment mu nekk sama frère, xam nga, nekk koo xam ne kenn la ci man, wax dëgg Yàlla. Donc juste rek dañ koy bàyyi mu wax ci turu studio bi, xam nga, vraiment, parce que tamit bon, kër gaa ngi nii quoi. Wax dëgg Yàlla, suñuy buntu ubbil nañ ko ñëpp. Képp ku pare pour liggéey, boo ñëwee fii ñu joobal la lu dóob quoi. Xam nga, suukaru koor bi ngeen di dégg fii la, xam nga, ak yeneen ak yeneen ñu ngeen di dégg yëpp fii la quoi, yaa ma gën a xam. Donc Mbargu mu ngi nii toog.
Ayca, kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di delloo ziar, di kontaan tamit bu baax a baax si seen teewaay fii, parce que lii tamit yombul quoi. Waaw, déplacé wu ñëw ba fii di fi def émission, vraiment yombul. Waaw, duñ def tamit lu dul di leen jaajëfal, di leen remercier, di wax tamit saa waay Alpha moom moo baax rek. Waaw, parce que ñun ak moom benn lañ quoi, bi ñu xamante léegi mi ngi bëgg a yàgg. Waaw, moom it lu nice rek la ñu won, te lu nice rek lay def, te dañuy liggéey ci ay affaire. Suñu amee ay affaire, day ñëw jàpp ci, def ko comme yëfam. Moom it kon tamit su amee affaire am, dañ ci war a jàpp quoi, def ko comme suñu yëf. Waaw, ñi ngi rafetlu di wax tamit lii nii Yàlla na jëm kanam. Waaw, Yàlla na jëm kanam quoi, Yàlla na barke. Loolu daal la amoon lu ma si sànni quoi.
Macha Allah, kon moom ni mu koy defee ci afro arabe bi, noonu la koy defee ci yeneen kii façon instrumentale yi.
Waaw, moom daanaan la moom foo ko cuq day dem quoi. Waaw, boo ko cuqee ci afro trap bi mu dem, boo ko cuqee ci arabe bi mu dem. Moom daal polyvalent la. Waaw, polyvalent la te artiste la tamit quoi. Man loolu moo ma gën a impressionné si moom, moo ma gën a neex ci moom, parce que moom liñ naan artiste, moom vrai artiste la quoi, parce que yamul sax si domaine musique. Xam nga, mi ngi fi defar benn art bu rafet boo xam ne fii lañ ko war a exposer. Xam nga, loolu rek beneen affaire la, te loolu yëpp ay branche la si biir milieu bi, parce que am na ñoo xam ni pianiste kese kese lañ, am na ñoo xam ni tey jii guitariste kese lañ, mais moom artiste complet la. Boo ko woon tey jii ci guitare mu jouer la guitare basse, nga woo ko ci piano mu jouer la, nga wayloo ko mu way, nga dessiner loo ko mu def. Kon kooku mën nañ ni yombul quoi, yombul. Waaw, yombul. Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla wéral ko, yokk ko. Waaw, di ko gërëm tamit quoi. Comme ñi nga xam ni yàgg nañ ñëw di ñu proposer te seen doole demeewul noonu, léegi ñu def benn promo boo xam ne dina durer benn un mois pour ñooñu tamit mën a gis seen bopp ci studio bi quoi.
Loolu moo tax fan yi ñu nekk ci phase promotion. Waaw, di mi ngi affaire yi mi ngi fi. Soo ñëwee, beat ak lépp lu jëm ci composition musicale ak côté enregistrement, yombalal nañ ko gars yi. Waaw, da nga di nga fay sax, mais du metti quoi. Waaw, di nga ñëw ba payoor bi wàññi nañ ko bu baax quoi, pour voilà, pour xam nga ñëpp tamit mën a yëg seen bopp ci studio bi, parce que ñun tamit biñ ciy toll nekk gën a nekk xale sax daan rap, bëggoon nañ ku ñu daan defal loolu quoi, parce que temps yi dañ daan fay xaalis bu bëri di dem ci studio yi. Moo tax tey bu ñu Yàlla wërsëgalee lii tamit, yoon la tamit ñu gestu ñoo xam ne nii bëgg nañ ko te seen loxo dem jotul seen ginnaaw quoi, ñu wàññi prix bi tuuti, comme ça ñu mën a yëg seen bopp ci musique bi quoi. Moo waral promotion bi.
Macha Allah. Kon sama gars yi, yéen a dégg promotion boobu nga xamante ni moom lañ fi wax. Naam ko du gratuit sax, waaye dinañ la baisser li nga xamante ni mooy prix bi ba mu xaw a oyof ci li nga xamante ni moom moo nekk ci sa poche.
Maanaam boo waroon fay 3 dërëm, daa fay 2 dërëm.
Macha Allah. Kon léegi xam naa da nga fiy bàyyi, da ngay wax sa numéro téléphone pour gars yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan, bu leen intéressé dañ la contacter incha Allah, nga wax leen tamit adresse bi.
Waaw, numéro bi mi ngi nekk 77 724 11 11 wala 76 879 78 31. Waaw, ñi ngi nekk Géejawaay, en face lycée Limamoulaye. Waaw, boo ñëwee ba foofu rek, foofu la quoi. Foo laajte Carré Musique rek, dinañ la teg ci yoon.
Ok, Carré Musique incha Allah. Comme ni mu ko waxee, ñu ngi nekk côté lycée Limamoulaye ci mbedd Gunaas yi, foofu lañ nekk incha Allah. Comme numéro bi mu la wax rek moom la incha Allah, ngeen jël ko fas yéene cee def yitte. Bu ko defee nit, comme li Alfahim waxoon sànq, nit boo bëggee dara da nga ciy def yitte. Waaw, am na ñoo xamante ne am na talent yu nekk ci ñoom, mais feeg wane wuñ ko rek duñ ko mën a xam. Bu ko defee Alfahim, xam naa ñu ngi ci suñu catal émission, dañ lay laaj rek Alfahim ci sa temps booy, ndax daan nga football? Alfahim dégg naa daan na football, daan na toj nawetaan yi. Ayca.
Waaw, football nag def naa ko de, def naa ko quoi, def naa ko, mais benn temps bu gàtt la rek. Wax dëgg Yàlla, ñun moom fracture moo tax ñu bàyyi bal bi quoi. Depuis ñu bàyyi bal bi nag, concentré wu ci sound bi, macha Allah, Yàllaa ngi def tawféex boobu ba léegi bàyyeeguñu. Parce que li mu wax sànq mooy li ci nekk. Nit moom boo amee yëg-yëg ci dara, bëgg ko, boo ci defee yitte rek, suñu borom fekk la ci. Depuis boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, bàyyiwuñu quoi. Wax naa la sànq ne bëri na ci ay ñoo xam ne, wala boog orchestre, bëri na ci ay orchestre yu nekk Sénégal fii ñoo xam ne man rendre naa leen service ci seen cadre musical. Donc pour man loolu rek sac la quoi. Li ci des nag moom liggéey la, voilà, ak bàyyi xel sa bopp, bàyyi xel aussi ñi nga amal affaire. Parce que tamit ci àddina moom, nit li ngay jaay rek moo la mën a jaay. C'est-à-dire nit ñi boo leen jaayee lu leen saf rek, ñu jëndal la ko. Mais nag bon, boo leen jaayee loo xam ne mooy loolu, ah tubaarkàlla de, nit ñi kenn moomu leen nag. Voilà, mu ngi noonu quoi. Moo tax nag fii nii ci Carré Musique léppay carré, xam nga, avec Fahim Prod Music léppay cool. Voilà, ñun noonu la ñuy travailler quoi.
Waaw, man de damaa déggul Carré Musique. Carré Musique mooy lan, maanaam Carré Musique?
Saa na la ko tegal.
Waaw, carré, boo déggee ñu ni carré, mot français la, mais si langage de la rue, ci maanaam langage mbedd mi, kàllaama mbedd mi, mooy boo déggee ñu ni diwkat dafa carré, maanaam diwkat dafa dëggu la ñuy bëgg a wax quoi, wala diwkat dafa jub, wala mi ngi ci yoon bu baax bi quoi. Léegi moo tax ñu jël loolu tuddee ko Carré Musique. Maanaam jàpp nañ ni lépp luy génn fii rek, produit bu fiy génn rek dafa war a carré quoi, maanaam dafa war a baax quoi. Parce que parfois ay artistes ñëw di fi prise sax, mais prise bi du jaar yoon, mais dañ naan la demal nga liggéeyaat nga ñëwaat, parce que du xaalis lañ ciy xool wala leneen, mais qualité lañ ciy xool quoi. Voilà, pas quantité. Moo tax même bu dee artiste ngay ñëw fii di liggéey te li ngay liggéey jaarul yoon, dañuy préférer renvoyer la nga dem liggéeyiwaat ñëwaat, comme ça boo ñëwee nga génnee lu carré quoi, parce que loolu mooy slogan wu studio bi.
Macha Allah.
Waaw, ba tey comme gis nga tamit niñ toogee nii, studio bi tamit dafa carré. Boo gisee affiche bi tamit biñ koy programmer, mooy affiche Carré Musique bi, dañ ko def mu carré. Waaw, lépp ci concept bi la. Boo gisee piano bi tamit niñ ko dessiné dafa carré. Voilà, moo tax lépp tamit boo gisee tamit carré bi mi ngi am juróomi chiffre. Loolu tamit mi ngi ñuy delloowaat ci juróomi prières yi. Boo xoolee loolu yëpp dafa carré. Waaw, kon voilà, moo bi daal buñ ko doon définir fii ba suba, mën nañ fi, waaw, mën nañ fi bañ a jóge quoi. Te
Beneen mooy carré quatre piliers la. En matière de la musique, Pour nga sampler son, il faut nga teg ko ci temps, te temps bi nag ci quatre mesures lay nekk. Voilà, c'est juste dafay dellu ci cadre boobu quoi. Maanaam même son bi ngay liggéey sax, ci mesures yi nga koy teg, quatre temps lay nekk quoi. Donc quatre temps yooyu ñoo fekk si barab bi nekk quatre murs, xam nga. Voilà, li fiy génn war a carré. Waaw, yaa ma gën a xam.
Macha Allah. Bi xam naa sa dernier message.
Waaw, di kontaan rek comme li ma tijjee woon, di kontaan bu baax ci teewaay bi fii, parce que lii biñ ko sancee léegi yàggul, te yaakaar naa yéenay première bu fi ñëw nii def émission. Waaw, loolu dañ ciy kontaan quoi, di ci kontaan bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla tamit lii gën a yokk jëm ci kanam. Waaw, di dolli ñaan rek. Waaw, loolu laa moom lu ma si sànni. Jërëjëf.
Rek mooy c'est juste di gën a ñaax ndaw ñi ci ñu dem jàngi. Léeg-léeg damay jékki nit woo ma téléphone: "Ah Alpha, dama bëgg a jàng clavier." D'accord, c'est bien beau, mais dafa am lu ko jiitu, parce que tamit dund dees koy tabax. Ciment bi nga xam ne mooy tabax dund nag mooy li ñuy wax al ilm. Waaw, defe naa sax am na ku ko wax.
Wax tarif.
Mu nga am na ku ko wax ne al ilmu wal jahlu yahdumu baytul azzi wa sharaf. Donc al ilmu miftaaxul xayaat. Donc al ilmu miftaaxul xayaat, clé bi nga xam ne moom ngay utiliser pour am ouverture ci sa dund mooy xam-xam. Xam-xam nag moom bul ci xeeb benn. Seyid Cheikh nee na booy jàng, jàngal lépp, bu baax baag bu bon baag lépp jàngal, parce que bu bon bi sax bis dina ñëw mu am lu mu la jëriñ.
Moom la leen di wax ilmu kulli shay'in afdal min jahli.
Mu nga ah, mais la moo tax sax mu ne walaw bi siin. Donc loolu rek wane na ne loolu mooy première base de données bi nit war a incarner ci boppam. Donc ñu ciy ñaax ñëpp, tabarakallah. Beneen bi mooy di ziyaara ñëpp, suñu mbokki musiciens yëpp, xam nga, ak firaq yi nekk ci réew mi, tabarakallah, ñëpp ñoo xam ne bon mës nañu jëflanteeg ñoom ci cadre liggéey. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen bëggee bu baax, di beral nuyoo ak ziyaara sama ñaari kër yi, Sabilu Salaam ak Amalul Ghad, yaakaari ëllëg. Donc ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ziyaara wayjur yi. Du ma tudd nag, bu ma waxee wayjur yi mu yóbbaale ñëpp, soppe yi mu yóbbaale ñëpp, am di jàmm yi mu yóbbaale ñëpp, collaborateurs yi ñu yóbbaale ñëpp, tabarakallah. Ñu ngi kontaan ci waa Tivaouane TV, di bég ci teewaay bi, wax dëgg Yàlla rëy na ci ñun. Di beral loxo nag waa Carré Musique, dafa koy teg ci loxo mbërgu ak baxas, bu ko defee xam nga, waaw, ñoom ñu yéegal ko ba ci kaw quoi. Tabarakallah, ñu ngi bég ci ñëpp, di kontaan ci yéen bu baax a baax, macha Allah, surtout yow Mouhamed, vraiment di la encourager, parce que li ngay def nii yombul. Yàgg nañ di jëflante ci cadre liggéey, nga nekk ci orchestre, vraiment ñuy jëflante ci aspect bu professionnel. Dañ la ciy encourager bu baax, di la wax nag jàppal, affaire yi moom yombul. Waaw, affaire yi yombul, mais nag boo defee yitte rek suñu borom ñëw. Di ziyaara imam Dame ci côté technique bi, vraiment moom it mbokk mu amul morom la. Ñu ngi kontaan ci ñëpp daal, barakallah.
Aca, barakallahu Alfahim, yal na Yàlla mottali li nga xamante ni moom ngay def, waaye itam di ziyaara suñu sang bi mbërgu, macha Allah. Carré Musique am na solo itam, comme ni leen ko waxee. Dugg ak ñun ci wàllu Tivaouane TV Argentine, bismillah.
Yéen a may créer nag. Tivaouane TV, tilfazatul ilmi wal hikma. Tivaouane TV, tilfazatul ilmi wal hikma. Tivaouane fihi yumnun lil mutayaamini. Tivaouane fihi yumnun للمتيامن. Xaar ma jazz tuuti quoi. Tiwaawonu تلفزة العلم والثقافة، تواون تلفزة العلم والثقافة، فيه رشد والعلم النافع لأهل السنغال، فيه رشد وعلم نافع لأهل السنغال. أيا أهل السنغال سيروا إلى تواون، أيا أهل السنغال سيروا إلى تواون تلفزاتنا. أيا أهل السنغال سيروا إلى تواون، بلد الشيخ الحاج مالك وشيخنا الخليفة. أهل السنغال سيروا إلى تواون، أرض الإسلام والعلم والثقافة. يا سنغال، يا سنغال، يا سنغال سيروا إلى تواون، يا سنغال تلفزات العلم، يا سنغال تلفزات الثقافة، يا سنغال.
Rek dem xooli waa Carré Musique. Bu ko defee ñu ngi ziyaara suñu Alfahim mi nga xamante ni moom lañ seet si woon, parce que itam lim def yombul, dañ ko wax rek mu daal di koy accepté. Waaw, loolu moom yombul, kon dañ koy ziyaara bu baax ak li nga xamante ni moom la daj ak li jamono xatee. Bu ko defee nag amuñu leneen daal luñ ci mën a teg daal, dañ lay ziyaar bu baax a baax, di remercier ki nga xamante ni moom mooy tonton Dame nekk ci wàllu technique bi, di remercier groupe WhatsApp yëpp ñi nga xamante dañuy laaj émission bi chaque jour ak lien yeeg ñiy def seen yitte pour seetaan ko itam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen remercier. Mënuñoo tudd ndax buñ cité rek day am ñu ñu fàtte. Aquli qawli haza, beneen jotaay ci beneen artiste ci beneen jour it incha allah.